Ni Instagram, YouTube ak Facebook. Ba tax na nag tey ñoo ngi fii nii di amaan mbégte ak kontante di dalal ñoo xamante ne nii ñoom à chaque fois rek soo leen dalalee da ngay am feeling bu doy waar ba nga xamante ne nii ay kàddu yu am solo la ñuy daal di yëkkati. Nekk association boo xamante ne nii dañoo nekk fii ci Sénégal, nekk ay ndaw sopp liggéey, bëgg liggéey, ba tax na nag ñi daal di taxawal seen benn association di xeexal ki nga xamante ne nii moom moo di Mo Gates. Mo Gates nekk benn doomu Sénégal nekk fële ci États-Unis. Ñoom nag lu leen tax a jóg mooy di xeexal ki nga xamante ne nii moom mooy Mo Gates. Tey nag ñi amoon benn réunion bu yaatu boo xamante ne nii fii lañ ko bëggoon amalee ci Sébulu TV. Ba tax na nag ak respecté mesures barrières yi moo tax mbooloo mi ba ñu ñëwee dañoo ëpp loxo ba nga xamante ne nii dañ leen a mujj dispersé, ñenn ñi daal di taxaw ci biti. Ki nga xamante ne ni moom mooy seen président di Mamor daal di dugg fi nga xamante ne nii moom mooy ci plateau bi pour ñu waxtaan ñoom seen association bi lan moo ko tax a jóg ak tamit lan moo tax ñu bëgg Mo Gates bay def ni ki mel. Mamor, maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Frère, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay tamit. Di nuyu ñëpp. Di nuyu waa fans club bi yëpp. Ñi waroon a dugg te dugg ñu, maa leen di masawu te xam ne ñoom ñoo ci biti. Mais lépp lu ma yóbbante danaa ko wax fii tey ci plateau bi moo gën jot ci. Franchement parler, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup Mamor. Donc ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax si ñëw bi nga ñëwaat ci kër gi. Defe naa fii moom doo fi gan ndaxte maîtriser nga ko bu baax a baax a baax. Tout récemment daal dinañ la indi fii nga waxtaan ak ñun ci li nga xamante ne nii loolu nga gis noonu la réew mi war a doxee. Donc ñuy amaat un immense ak grand plaisir di fi gis ki nga xamante ne nii moom mooy Waly 2 dëkk Sicap Mbao. Waly, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa leen di fay bu baax a baax, di leen siyaare, di nuyu waa télé bi Sébulu TV, di nuyu waa Sicap Mbao, di sant sama fans yëpp fépp fu waay nekk di béggee Waly 2, maa lay siyaare di la sant. Waaw, lii li ko waral mooy sama mag yi rek daf ma woo téléphone ne réunion bi dama jàppoon lépp ma bàyyi ko ñëw, parce que am na lu ma jig, am na lu ma defal, bu doon benn fan si defal na ma ko teraanga, moo tax mu woo ma bàyyi sama lépp ñëw. Barke Seexul Xadiim, membre VIP mu nekk bu baax, moo tax mu woo ma ne ma 16h, man tam ma ñëw. Xam nga ñu ñëw tam fekk émission bi, réunion bi tamit ma ñëw rafetlu ko, ma ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag.
Merci beaucoup, merci beaucoup Waly 2, ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax yow aussi, di la sant, di la gërëm, di la encourager ci li nga nekk. Donc di leen jaajëfal. Comme ni ñu leen ko waxee rek, émission la boo xamante ne nii juste dañoo gis loo xamante ne lii lu doy waar la, nekk ay ndaw réew mi daal di tagga témbe. Ñoom nag nit benn nit nekk fële ci bitim réew di wuyoo ci turu Mo Gates, ñi daal di ko wutal benn association. Association bi mooy seen objectif mooy nekk fii di défendre koo xamante ne nii xamuñ ko, musuñ koo gis fii ci réew mi. Amaana buñ ko xamee par téléphone lañ ko xamee, mais gisaguñ ko. Donc ñu gis benn ful mbooloo daal di ñëw fii ci télé bi. Mamor, mbooloo bi lu mu doon lan la exactement?
Waaw, mel ni mbooloo bi tey Mo Gates moo ko waral. Tey ni mu ko waralee, Mo Gates doomu Sénégal la, dëkk ci réew mi, xam réew mi pire. Yàlla dogal mu nekk États-Unis nag di béy waaram, kon ñëpp aventurier, kon ñëpp, ndax dëkkul États-Unis, Sénégal la dëkk, ndax Sénégal lay ndamoo, Sénégal lay tiitaroo. Waaw, moo taxoon tey ñu keral ko benn association ba nga xamante ne nii tey ñun ñi nga xamante ne dañoo gëm suñu bopp, ah, gëm liggéey, gëm job, dañ koy encourager si loolu noonu, parce que nit buy def lu baax da nga ko war a jël encourager ko, parce que tey lim yor bu ko neexoon téye ko te du ko wàññi dara, ndax mën na cee dund ba dee te du ko wàññi dara.
Lu mu yor lan la exactement?
Voilà, teraanga bi nga xamante ne wërsëg la, Yàlla da koy jox ñëpp ak ku ko soob la koy jox. Moom la ko Yàlla jox muy ay milliards, daf ko milliardaire. Yaa ngi dégg, mu jël ay doomi réewam woo leen ba États-Unis di leen teral, ndax bu ko neexoon jël ay Guinéens wala ay Maliens. Ñun Sénégal ñooñu dàq culture foofu, ndax ñun suñu culture rafet na, mais ñun duñ ko wone parce que dañ ko desee gëm 100%. Yaa ngi dégg, bu ko neexoon woo race boobu noonu, mais ay sénégalais la jël, ay nawlam, ay mbokkam, fay leen xaalis bu bari pour ñëw def ak moom benn job ba nga xamante ne nii ku si nekk da nga ciy gis, da nga ciy gis sa bopp.
Voilà, kon ñenn ñi buñ toogee Sénégal tey di ko critiquer ci li muy def fii Sénégal, ñaata milliardaire fi nekk te génnewuñ ko?
Ok, donc Sénégal ñaata milliardaire ñoo fi nekk te génne wuñ ko. Mais yow lan moo la leer ni Mo Gates yor na ay milliards yoo xamante ni moo ngi koy def, dëgg la, teraanga la, moo ngi koy defal ay nit, ñëpp ñoo ngi ci teg seen bët. Mais est-ce que milliards yooyu lijjanti ngeen fu mu ko jëlee ba mu koy def ci nit ñooñu ñu koy accepter aussi?
Voilà, xam nga àdduna lijjanti lëj la, ndax Yàlla moom lu ko neex lay def ci nit. Tey ku nekk la ngay liggéey ak ni ngay business yow la engagé. Mais c'est pas l'appel tey Sénégal tey boo ndoroon na contrôler ku nekk say milliardaire bu nekk say milliards foo ko jëlee, kon ñëpp ñooy dee si kaso bi. Est-ce que comprendre nga? Yàlla nag mooy def wërsëg, te ndimbalu Yàlla du ànd ak coono. Gis nga, liggéey ak wërsëg yemul. Nit liggéey taxul nga am wërsëg, suñu borom moo koy joxe. Am na ñoo xamante ne heure bi yeewagul te dañ leen di woo pour dugalal leen seen compte xaalis te mënuñu leen a jot. Am na ñoo xam ne fajar teel leen xëy dem di liggéey, te li kooku noonu di am ñoom duñ ko am.
Alors maintenant ñu gis mbooloo boo xamante ni dafa takku. Mais nan nga def ba mobiliser jeunes yu toll nii ñuy bëgg nit koo xamante ne nii bu dee defal na leen ñun gisuñ, bu dee defalu leen ñun gisuñ. De toute façon bëgg nañu xam ban stratégie nga teg ba daal di mobiliser mbooloo bu mel ni indi leen fi.
Non, mbooloo bu mel nii moom pour nga andi leen si jub ngay tënku ak wax dëgg ak sekkal ñëpp jàmm.
Dajale mbooloo sans xaalis, c'est pas facile.
Non, c'est pas facile. Mais nit ki àdduna li naan siège mën nga ko louer, mais nit mënoo ko louer. Parce que Mo Gates tey li mu doon def tey bu fekkoon lu ñaaw la, tey ñi may convaincre ba mu ñëw ba ñëw ci fans club Mo Gates bi duñ ñëw, parce que ay responsable rek a nekk ci fans club bi. Ku ci nekk yaa ngi liggéey di taxale, yaa ngi dégg, di am dërëm di am ñaar dërëm ngir bañ a toog. Te Mo Gates ci loolu noonu la nekk ba Yàlla fekk si ko si lu mu am ni. Mais c'est pas l'appel nit ñi di ko critiquer, parce que bu ñu demee bay critiquer lu baax kuy maye yéeg jet privé di wër ay nit, ay mbokku sénégalais ak ay africain, di leen jël alalam di leen ko may, kooku nit ku baax la, kooku da nga ko war a encourager. Mais c'est pas l'appel kooku nekk sénégalais kon yow ngay ñëw di ko jéem a noyé loo, parce que yow boo ko teree yow def bi muy def, yow du tax yow nga def loolu noonu. Kon moom au moins ak fu mu jël xaalisam moom la engagé. Yow mi koy clash jéem a la fexe ba am lu mu am. Soo ko mënul am nga jéem a liggéey yi ba am lu mu am ngay def li muy def. Mais yow mënoo defoo ba pare kii def nga koy jéem a critiquer, pourquoi pas?
Alors donc dogguma la. Donc dama gis ne sa association bi da ngeen a bëri telle sorte que ne est-ce que mën nga ñoo xaymaal membre yi si nekk ñëpp ñaata lañ, dem tamit ba wut seen géwél boo xamante ne ni uniquement pour woyal leen Mor Gueye la di suñu xarit Wally 2 Seck. Donc exactement.
Kii tey boo gisee tey nit ñi ñëw tey moo ngi day def teranga, te ñun ay ndaw la nekk Sénégal di dóor waar, donc bëri na bëriwul, mais lépp lu am kon Mo Gates ni muy defee social dañ koy defee social. Donc amuñu ay milliards, yoruñu ay millions.
Soutien bi fan lay jógee?
Mais Social yi si suñuy moyen bopp, maanaam taxale yi ni taxale am jóob joxal njaay bi, yaa ngi dégg?
social yi ngeen di def fan lay jógee?
Parce que Sénégal yokkal ma wàññi la moo fi am wala business, yaa ngi dégg? Business bi ngay business mënu laa am ay milliards wala ay millions, mais dërëm bi nga ciy am, am ku ko amul nga ciy bokk ak moom, loolu suñu borom da koy ful. Kon Mo Gates comme que loolu la nekk États-Unis, parce que may ku am ay millions, kooku noonu am ay millions nga may ko, ku si mel ni Ndiolé Tall, ah tey Mo Gates jël ay millions may ko ko, ah Ndiolé Tall bu ñibbisee day may yaayam ak papaam ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne si Ndiolé Tall lañ wekku. C'est ça.
Alors merci beaucoup. Dinañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti rek. Bon Wally, yow nga gis benn full jeune, maanaam ay xale yu ndaw yu bëree bëri daal di topp koo xamante ne ni xamuñ ko, loolu lañ mën a wax, même buñ ko xamee tamit à travers vers les réseaux sociaux. Mais yow ñu jël la ngay joxe sa voix di woy koo xamante ni xamoo ko, mosoo koo gis, pourquoi?
Waaw, siyaar naa la bu baax, di la nuyu, di la nuyuwaat. Wax nga wax bu am solo franchement, parce que man Wally Seck laa imité. Bon, soo Mor Gueye bi dama koy woy parce que Wally Seck lu mu woy dama koy woy, parce que moom laa imité te moom laa bëgg sama xol. Bare fekk ne maa ngi pare sama single, mais Yàlla def na antoogul, mais incha Allah rabi fi fan yu néew Yàlla dina ko sottal ñu clip incha Allah. Damaa ñu passé rek woy naa son Mor Gueye bi, mais moom Mor Gueye su ma déggee maanaam ni ñuy waxee quoi, maanaam moom ñun ay sénégalais la. Moom sénégalais la. Nit ku ñuul, pël bëgg moroomu pëlam, njaago bëgg moroomu njaagoom, tukulóor bëgg moroomu tukulóoram, joolaa bëgg moroomu joolaa. Mais pourquoi ñu ñuul ñi maanaam ñu ànd nekk benn di xàccandoo di dóorandoo? Mor Gueye doomu sénégalais la, barke Seydina Mohamed. Te dafa jël teraangaam di defal nit ñi. Comprendre nga? Man fi ma bëgg a yegg tey jii, yaa ngi dégg? Gëm damaa gëm nga ne tey jii man fii su papa Youssou Ndour yegg dama ko war a weesu. Man mu nekk Mor Gueye, ñàkk nekk Mor Gueye, parce que man loolu laay doxee.
Comprendre nga? Mais Mor Gueye nañ ko bàyyi mu liggéey, xam ne day jël alal bi def ci nit ñi, di dimbali néew doole yi.
Lan lay liggéey? Non, lan lay liggéey exactement?
Non, boo déggee ma day liggéey, maanaam xam nga man mënu ma ne lii lay liggéey, mais noonu laa ko mën a waxee franchement.
D'accord.
Parce que ni ko même xaalis am na lu mu liggéey.
D'accord.
Waaw, xamu ci lu mu nekk nag, mais dama ñaan li mu nekk nii Yàlla si Yàlla gën a dolli sutura, ah mu gën a yaatu ci daraja Seexul Xadiim ak Sidina
Amiin.
Amin, amin, amin.
Muhammad, parce que borom baax la, ku baax la, mi ngi dimbali néew, mais man sama aar laa nekk di bay sama waar.
D'accord.
Jaajëf.
Donc à chaque fois da ngay dégg benn wax bi rek mooy ku baax la, day dimbale nit ñi ci wàllum social. Là on est d'accord. Mais dafa am loo xamante ni daf ñu jaaxal ba léegi tontu woo ci.
Muy lan?
Mooy exactement comment faire, yow nan nga def ba mobiliser foule bu ñu gis, lan la?
Ful bi kon ni ma la ko waxee woon laa la koy waxaatee. Parce que man bonuma te ñëpp ñu ma xamanteel ci liggéey leen xamante ak jàmm ak salaam. Moo tax ñëpp képp ku bokk ci fans club bi, su ma la wooyee da nga may wuyu. Parce que sekk ñu lu ñaaw, lu rafet lan sekk. Parce que moo gee tey bu nekkoon ku bon, man responsable laa, du ma ko jéem a topp. Mais lu baax li muy def, man su ma ko amoon dama koy def. Ndax ñi nekk ci groupe bi am na ñaa xamante ne nii ñoo ci, mais liggéeyul, seen moyen demewul noonu. Boo déggee mën na la liggéeyul, li ñuy taqale demewul noonu. Parce que Sénégal dafa métti métti gi nga xamante ne loolu dundee rek moo fi am. Da ngay liggéey dundee ko, xëy ndekkaat dem liggéey waat dundee ko. Parce que moo waral tey ma bëgg association bi tey moo gét tey gën si jàpp dem si jàpp mooy am nañ ay projet.
Xale yi topp la, est-ce que tegoo seen bakkan ci xottu gerte?
Waaw.
Parce que yow parfois, d'après lu ñu dégg ci gars yi, parce que nous fait des investigations, à chaque fois da ngay jot ay menaces yoo xamante ni ñoo ngi koy teg sa kaw ndodd. Nooy dundee menaces yooyu?
Non, menace yi may man ci town bi laa dëkk. Man dara xoqataluma, du ma tapet. Pikine gii laa juddoo, yaroo Caaroy, du ma ragal. Man ku ma menacé bu ñu jàkkaarloo doo ma menacé. Parce que damay bagaar, damay xam nga, damay def lépp.
Su ngeen jàkkaarloowul mu bettee la ginnaaw, dóor la dara nga faatu moo ge.
Non, mais yoon dafa am, yoon dafa am.
Non, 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 c'est-à-dire tey jii nii ki nga xamante ni yaa ngi koy défendre saa su ne, ñu gis la ngay def ay TikTok, ay live Facebook, ay Instagram, di def n'importe quoi, di défendre koo xamante ni yoroo benn arme de défense, mais
Waaw. Mais arme de défense mënut a weesu Yàlla sunu borom. Yaa ngi dégg? Arme de défense Yàlla mooy lépp. Parce que tey man mënuma aar ba Yàlla gën ma aar sama bopp.
Yàlla na Yàlla béy sa toor. Voilà.
Voilà, mais maa ngi béy sama tool parce que chaque jour du ma def man ci la nga xamante ne ku ma ci fekk da may jéppi. Ci sama waar laay nekk, mu jógee sama bërëbu liggéeykaay. Ku laal moo gee danga ma laal parce que xoolal bañu ma ci dara.
D'accord. D'accord. Donc instant bii nii, d'après les informations, comme ni ma la ko waxee rek, da nga tayle sax laa mën a wax sa famille, tayle ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jeunes yu topp sa ginnaaw, tayle képp koo xamante ne ni rek ku la jege la. Parce que dans la vie on ne sait jamais. Lu nekk mën na la bettee ginnaaw. Yow, c'est-à-dire man dañ comprendre exactement, parce que lu mel ni gëj nañ kaa gis. Lu mel ni gëj nañ kaa gis. Nekk jeune, am ambition, war a topp li nga xamante ni moom mooy sa liggéey, bàyyi lépp topp koo xamante ni moo ngi fële ci États-Unis d'Amérique.
Waaw.
Tey jii bu ne woon cëpp ne jonn, yow kenn du ko gis yow, je ne pense pas.
Non, mën nga jàpp loolu. Moom moo géej man xam naa ne góor la te góor Yàlla la, bëgg na lu baax. Yaa ngi dégg? Te ki ko bëgg da ngay bëgg parce que nit ki ki la bëgg rek moo la sonal, ku la bañ dalaa noppal. Tey yëg-yëg laay waxee parce que li nekk sama xol rek mooy feeñ sama kanam. Parce que su ma dajalee ay doomu jàmbur, ay nit, ay responsable, ay kilifa ñi nga xam ne ñoo ma mag fuuf. Yaa ngi dégg? Nangoo ànd ak man, kon ku bëgg lu baax la ñuy àndal moo waral loolu. Parce que moo géej tey bu meloon nee nañu wala mu nekk di kolosaaru wala muy def leneen, kon man du ma ci convaincre kenn ba mu ciy ñëw. Kon nag ñun nekk ci association bi tey dama bëggoon tey moo géej moom ni muy defee social ci ñëpp mu defee ko ci ñii di ko kaasal. Parce que du man kese, parce que mbooloo mi bari nan te ñii seen loxo jotul seen ginnaaw. Mais man maay seen porte de voix ba nga xamante ne mën naa leen waxal parce que man leen yónni, donc maa jiite lépp, mais duñ la may lépp nga jël lépp.
Merci beaucoup. Duñ la may lépp nga jël lépp. Loolu mooy li nga xamante ni loolee nga wax, Mame Mor. Donc ñu gis rek, nee nga projet yi bëri na telle sorte que ne da ngeen a bëri ba nga xamante ne projet yi tamit daal dina bëri. Tey projet yi mën nañu xam exactement lan la.
Waaw, projet yi lenn la rek, muy la nga xamante ne nii tey suñ ko tegee ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Parce que dañ toogoon waxtaan, après ñu teg projet ay élevé lan ay ginaar. Sénégal dañoo bëgg ginaar, dañ koy lekk nice. Yaa ngi dégg?
Est-ce que association bi yëpp ay éleveurs ci nekk?
Non, c'est pas ay éleveurs ci nekk, mais buñ ko defee ay ginaar ak ay prêt-à-porter ya nga xamante ne bitig bu mag lay nekk, turu Mo Gates moo ciy nekk, bitig bu ngand ba nga xamante ne ni ay yére jigéen lay jaay, ndax sénégalais sànce la gëm ak lekk ci ñenn ñi. Est-ce que comprendre nga? Ñi sant Mbaye ak Cissé ak yooyu noonu, xam nga sama kàllan ma tooñ leen tuuti.
D'accord. D'accord, mais attends Mamor, Donc juste rek.
Xaar sama question egg, xaar sama question bi egg.
Wally, maa ngi ñëw ci yow. Non, waaw, mais attends, parce que dama gis ne da nga focaliser wu trop ci wàllum élevage, ci wàllum
Parce que waaw, vas-y, vas-y. Prêt-à-porter.
jaay yére. Voilà, donc dama gis ne aussi tey jii nii da nga ne yor benn association.
Waaw.
Te ku ne association ne mbooloo. Donc mbooloo boobee, à chaque fois rek yow booy wax, comme li nga wax sànq, da ngay waxee ci turu mbooloo bi. Donc je préfère bien nga waxtaan ci li nga xamante ne ni moom mooy da nga maanaam dama bëgg nga maas noonu gi en fait, c'est-à-dire diw bi lii lay liggéey, dañoo bëgg da ngay xool association bi lu ci ëpp lu ñuy liggéey nga jéem a woote lool.
Mais xam nga plus de 100 personnes, ku si nekk nga jël ci li muy liggéeyee maanaam.
Mais am na ñu ëpp, mais am na ñu ci ëpp ñoo xamante ne dañuy liggéey ci leneen.
Mais je sais, mais tey ku si nekk mënoo ko fekk ci domaine bi muy liggéey nga ne ko am teel 50 000 ngi am 100 000 ngi, kon loolu noonu du ko fajal dara. Leen nga mën a def, xool projet ba nga xamante ne nii tey lii ku nekk dana ci gis boppam. Donc ñëpp ñëwuñu pour assister ci liggéey bi, mais tey lu ci génn da nga xam ne lii moo ci génn, lii la ñuy dugalaat, lii moo am léegi, lii ku nekk lii ngay am. Mais c'est pas la peine lañ koy def benn affaire maanaam ne ku nekk jël lii, kii jël lii, kii jël lii, su ko defee du la satisfaire dara. Mais soo ko defee benn affaire ba nga xamante ne nii tey day dajaloo, da ngay xam li ngay liggéey lan la, sa bénéfice da nga ko mën a génn teg ne ku ci loxoom jotul ginnaawam ñu jàppale ko, ku ci am xew ñu jàppale ko, ku ci am programme ak dëju naqar ak kii nii xew naqar ñu dem jàppale ko, parce que loolu association di jëriñ, jàppalante la quoi.
Alors merci beaucoup. Dinañ ñëwaat ci yow ci kanam tuuti. Bon Wally, yow en tant que chanteur musicien, nga nekk ambassadeur, nekk porteur de voix, di wëy ndaanaan kulli fadlin boo koy wax tey munoo see génne Wally Seck.
Moo geet na lamp yi tàkk man.
Donc dafa am loo xamante ni tey jii dañ ko gis, mooy képp koo xamante ni yaa ngi jël sa xaalis di ko def ci ay ndaw, rawatina ni jeune chanteurs yi, ñoom dañuy gën a bëgg ñuy def ci ñoom. Yow est-ce que xaar nga Modou Gueye def ci yow dara?
Parce que man bon, en fait artiste laa tamit. Te seen talent la, maa ngi soog a door. Yàlla def tamit nit ñi di ma béggee. Moo gën tey bëgg naa mu jàppale ma. Parce que man ku ma jàppale laay wër. Yaa ngi dégg? Man aar laa visé, aar laa gëm, te moom laa xam. Yaa ngi dégg? Te ci laay tedd. Comprendre nga? Lu ma am aar moo ma ko may. Yaa ngi dégg? Ba li ma sol sama téléphone bi lépp aaram ko may. Rawatina tamit Wally Ballago Seck, dama ko sant bu baax a baax. Maria si Messi bii ga Messi bii ga maar ajum naa gën a sandoo jërki dem ma ci làmbaay. Kooku nee naa foo man dem keroog ma taxawee moom la maa ngi koy wax. Ma ne ko bi ma dee Mauritanie dafa gis sa ferme Yàlla sa jëmm la. Parce que moom laay imité. Mais ki may imité dafa woy Mor Guet, xolam rafet, mu nekk ku baax. Barke Sidina Muhammad.
Mën nga ñu ñëwaatal tuuti ci woy bu woy Modou Gueye?
Kan Mor Guet bi? Dinaa la ci woy, mais dinaa ci mel lu neex.
Du neex.
Dinaa ci woy lu neex après, mais dama posé question faa ma ñëw.
D'accord. D'accord.
Mor Guet bëgg naa mu jàppale ma bu baax a baax. Parce que dama ne ci yoon di pare sama single ak yeneen ak yeneen. Ma am ay fans ndeysaan, su ma jugee ñu jug. Fu ma jug ñu jug topp ma. Barke Serigne Touba doon waaj le 26 Mbour. Mais Yàlla gis ngeen ni mu def corona bi ak su président nga xam mooy jiitu réew mi, te lu mu wax moom la ñuy topp. Waaw, affaire yi arrêté waat nañ ko. Mais di ñaan Yàlla tamit Macky Sall di wax ñun ci lañ yor suñu yaay, ci la yor suñu baay. Maam nga jëm ñu ges suñu géwél la Siri Marème Faye, kër Marème Faye Sall. Dëgg du neex.
Bon, mooy li ma ko doon wax sànq, ma ne ko comme que association bi dafa nekk association bu large, association bu rëy, kii musicien la, moom bu ñu koy jàppale nañ ko jàppale ci wàllu musique. Moo tax ma ne la projet yi, Mame Mor, tey ji yow boo demoon bay teg projet yi, da nga war a bind benn projet bu lisible boo xamante nii ne faut pas focaliser, maanaam bul des ci jaay ginaar wala jaay prêt-à-porter wala leneen.
Voilà. Mais tey loo gis lu nekk day jur, prêt-à-porter day jur, parce que kon man prêt-à-porter tey mooy sama objectif, parce que moom laa xam. Ay yére laay jaay Sénégal, ñëpp ma xam ci loolu. Yaa ngi dégg? Loolu laay jaay ay yére. Kon man tey su may investir si ay yére laay investir. Ñi xam ginaar tey ma ci investir si ginaar pour ñoom la. Après kii tey nekk musicien, tey bu amee benn programme bu mu war a dem jouer ji, xaalisu ginaar yi la ñuy jël jox ko ci moom, du tere ginaar yi di doxal, du tere prêt-à-porter bi du doxal.
D'accord. D'accord.
Mais boo jëlee lépp maanaam tas match bi, ku nekk jaar ni jaar ni, tey la nga doon bëgg yow dootul am, parce que dara du dajaloo. Te boo dugalee bagage daa war a génne bénéfice, nga xam ne lii nga dugal lii nga am.
D'accord.
Looloo sabab affaire bi quoi.
D'accord. Donc tey ñi gis mbooloo mi nekk fii nii, ngeen woote li nga xamante ni moom moo di réunion. Donc point réunion yi, lan ngeen fas yéene woon a waxtaanee ci réunion bi en fait?
Non, réunion bi lu ñu fas yéene woon waxtaanee comme lii la rek, parce que Sénégal ñu si bari seen loxo jotul seen ginnaaw. Ay góorgóorloo fi nekk. Kon man da ngay taxale am jóob joxal njaay moo fi nekk, naka gars yi waxta dee fii sag rek a fi nekk, kenn yorul dara tey, parce que ñun baa doole yi laay tuddee suñu bopp, parce que tey ñi ni jiite tey majeure partie bi ñu si bari denc ay milliards, génne wuñ ko, kon moo gën partagé ko, ñoo ngi ko denc ci banque yi, banque yi di si liggéey.
Say doomu réew nekk nii, nga war a mën a investir ay société, nga war a mën a investir. Man am naa expérience ba nga xamante ne tey soo mënee lii sama professionnel, man mën naa cee liggéey la nga xam ne bay recruter ay nit.
D'accord.
Te mais moyen boo ko amul tamit, mbooloo mooy doole, mais tamit doole poos yaa ma gën a xam.
D'accord, donc loolu defe naa ne leer na, message bu frappe la. Donc je pense bien que ne nekk na loo xamante ni am na solo trop. Ay jeunes bàyyi seen ginnaaw daal di topp ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates. Mo Gates, sànq maa ngi lay laaj balaa ñoo daal di tàmbali, maa ngi lay laaj la lay signifier lan mooy Mo Gates, nga ne ma mooy porte. Te tu as parfaitement raison. Donc dañuy laajte rek exactement, yow tey menaces yi ngay jot yoo xamante ni dañ lay tiital, yan façon menace la?
Non, man nag dara xoqatalu ma.
Non, yaa ngi tiit.
Non.
Non, gaañee ko wax.
Man du ma tiit. Le 10 mars 89 à Pikine, Dominique, route de syndicat.
Non, gaañee ko wax.
De sant.
Non, Mor.
Non, man ragaluma, barki sëñ Bamba Mbacke, ragaluma.
Non, Mor, gaañee ko wax.
Man képp ku ma xam.
Waaw, mais gaañee ko wax.
Ragaluma, non, waxi gars yi moom.
Non, mais ay temps da ngay gis ay appel yoo xamante ne doo ko ñemee jël sax.
Ku lekk lépp fajoo lépp.
Ma ne ay temps da ngay gis ay appel yoo xamante ne doo ko ñemee jël.
Damay déglu ma ñëw.
Waaw.
Man ku ma woo ma décroché la. Ba ñaa ko ba si YouTube beeg lépp damay joxe sama numéro. 559 69 62.
Ban menace nga mus a jot boo xamante ne?
Non, Menace yi may jot moom ay saaga la, ay bu ma la jàppee yooyu ay ree la may def. Parce que mënoo juddoo Pikine nekk tapet, yaroo Caaroy nekk tapet.
Non, waru laa reetaan. Non.
Jamais.
Non, c'est-à-dire waru laa reetaan loo xam nga lu tax.
Non, xam nga tax ay ree la may def.
Dafa am ñu nekk sa ginnaaw, da nga am ay frères, ay sœurs.
Déggalu ma la.
Am ay cousines, ay cousins.
Sa waay.
Kon je pense que ne nit ku nekk war nga am benn charisme boo xamante ne tey jii nii, bu ñu la saagaa rek day refléter ñu nekk sa ginnaaw.
Mais tey ñooñu man maa leen di muñ loo xamul tax ku boot bukki xaj baw la. Te man maa taxaw ki ñëpp di Pour Mo Gates, parce que man maa assumé.
Pour kan? Pour kan moo gét?
Mo Gates waxul ne Mamor VIP bëgg ma. Man maa gis ne kii ku baax la. Moo ngi dimbale ay doomu réewam. Ma préféré nekk ci sama liggéey bi may taxalee jël na Mo Gates mi ku ko wokk ma xuri la ba mu dagg. Man maa préféré loolu. C'est pas ne Mo Gates moom moo jël intention pour woo ma wala dara. Mo Gates man maa koy defal ay vidéo ba mu jël boppam wool ma téléphone boppam. Yaa ngi dégg?
Mos ngeen communiquer?
Mës nañ déggante. Mës nañ déggante, maa ngi koy nuyu au passage. Ku baax Mo Gates, fi nga teg sa tànk di ko def ci lu baax bu la ci kenn jëlee, parce que fii ku dee dan lay ber.
Mais man dafa am lu ma jaaxal aussi. Parce que mënuma comprendre ngay défendre nit ki, ñu lay yàq lu mel ni xeme. Toujours say parents di ko dégg, sa soxna di ko dégg, sa tout tànk di ko dégg. Même mbooloo mi nga xamante ne yaa leen boot, lu ci mel ni Wally Seck toog numéro 2, di dégg naka nu naka sudul noonu ba pare ci nit koo xamante ne ni maanaam joxu la benn arme de défense, joxul du voiture. Ba ngay ñëw fi da ngaa dox.
Non, damay dox, damaa dox, yor naa vélo, yor naa vélo moo ci biti.
Ayca. D'accord, ce crédit, est-ce que mën na, Mamor?
Non, am naa crédit moom ak connexion bu doy, Yàllaa moo ci dimbale. Mais yor naa vélo bu may dawal di pédale.
Mamor, amoo sécurité, Mamor, amoo sécurité.
Amoo sécurité comme na?
Amoo sécurité, Mamor.
Man punkal bu toll ni man kana ma ñemee dab na ma xii ma dox sa kaw.
Loolu nga gis.
Dama lay wàcce, barke sëñ Bamba, gauche droite ji day wàcc.
Mamor, Mamor, naa la xamal lenn, doomu Sénégal nga, dañ la soxla, avenir u ëllëg nga.
Non, déggoo ma.
Léegi yow bu fekkente ni moo géet moo taxaw, moo tax ngay def li moo gët. Moi aussi je lance un appel solennel. Dafa am ay jeunes yoo xamante ne ñoo ngi fii ci Sénégal, bëgg bëgg la te Yàlla tax, di défendre li nga xamante ni yaa ngi koy def. Ñu yor ay projet yu positif. Donc projet yooyu nag, lu ñu namm mooy nga jàppale leen ci. Comme que ñun ay porteurs de voix lañ, lu ñu mën mooy wax ak yow nga dégg ñu bu baax a baax a baax. En tout cas, Mamor, yow li nga xamante ni yaa ngi koy dund tey, maanaam bañ jafe-jafe ngay dund boo xamante ni vraiment bëgg nga ko weesu quoi, lan ngay dund yow tey?
Non, li ma bëgg a weesu tey, dama bëggoon tey fi Mo Gates nekk, ma nekk fa wala fu raw fu ko nekk fu mu nekk, parce que nit ku baax ku nekk da ngay imiter lu baax. Boo nekkee ci réew mi, dëkk fi, juddoo fi, xam lu baax, ñu yara ci lu baax, kooku da nga war a toppandoo lu baax. Ndax toppandoo lu baax du ñeetaane de, mais bëgg lu baax la. Parce que tey su ma demoon tey xool kuy mànde ma koy jéem a imiter, loolu amul sens. Parce que doomu gor ñi ci li nekk mooy lu baax di teralaate. Loolu ci loolu laa nekk. Donc amaguma 100 % li ma bëggoon am pour def ko.
Loo bëgg am?
Nekk milliardaire.
Nekk milliardaire.
Waaw.
Te nga xam koo xamante ne milliardaire la, nga koy défendre chaque jour.
Waaw, mais je sais, mais loolu war sa gëm la, suñu borom moo ko jox. Dama ko koy nangul ba pare topp ci ginnaawam di ko défendre.
Non, attends, attends, man xam nga man non, Attends, foofu Mame Mor du ma ci ànd ak yow.
Est-ce que comprendre nga?
Xam nga lu tax?
Pourquoi pas?
Parce que man du ma fekk koo xamante ni milliardaire la.
Waaw.
Man ma topp di ko défendre chaque jour te nekk gu ma ko. Est-ce que défendre bi ma koy défendre dina ma def milliardaire?
Voilà, est-ce que moom daa jékki rek nekk milliardaire? Njiit sàkkul boppam, Yàlla sàkk njiit.
Mais est-ce que défendre woon na kenn?
Ma ñëw.
Est-ce que défendre woon na kenn bay jot ay menaces?
Ma ko doxlu rek moo la. Gis nga, njiit sàkkul boppam, Yàllaay sàkk njiit.
Gis nga milliardaire nekkul da nga koy def sa bopp far force. Suñu borom moo naan kii day jaar fii, day jaar fii, mu métti lool, ma jékki def ko milliardaire. Am na ñi nga xamante ne dégg moo ñëw, bul dagg sama wax. Am na ñi nga xamante ne nii ban juddoo ba tey juddooguma, mosuñoo téye 100 000 francs bu mat, te dàquloo leen a liggéey, dàquloo leen a teel a xëy. Yaa ngi dégg? Te yow li nga mën a xëy régler, ñoom mënuñu ko régler. Kon jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Mais sabab lu ngay def muy nekk ci li nga war a nekk ba ay milliards dab la. Mais moo géej wax na ko, nee na moom jékkiwul la nekk milliardaire, métti woon na trop bi muy door dem États-Unis, doon na lal ay dara bu hôtel, di raxas ay bool ci restaurant. Moom wax na ko, nëbbatuwul. Kooku Baye Fall la, rëyul tamit, ndax bu rëyoon mënut a nekk milliardaire ba pare di génne lool ci làmmiñam. Kon kooku démb am na lu mu nekkoon, tey bu am lu mu nekk, li nekkoon ci xolam moom lay génne. Moo waral muy maye, parce que maye daa yàgg nekk ci xolam te mënu ko exploiter ndax yoru ko. Tey bu ko yoree nag di ko def, gars yi nañ ko ci encouragé quoi.
Ayca, donc ñu gis aussi ngay sol loo xamante nii moom mooy portrait am di ko doxee ci mbedd bi.
Waaw.
Mamor, pourquoi lii?
Mais nii laay def.
Mais lu tax?
Man nii laay def.
Mais lu tax, lu tax?
Mais pourquoi pas? Nit boo ko bëggee da nga koy fësal, ragal du jam guy.
Non, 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 gis nga Mamor.
Na lamp yi tàkk meen bu ñu fay lamp de.
Non, mais attends.
Bamba Mbàkke.
Mamor.
Wally ba su fonti waaye te nga jël si suuf.
Ayca bokk, ayca bokk. Donc ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax si sa t-shirt bu rafet.
Ñu ngi lay
Donc dañoo bëgg a ñëw rek juste rek avant ñoo ñëwaat ci Wally 2, balaa moo ñoo demal ci woy bi nga xamante ne nii moom la woy Mo Gates.
Merci, merci.
Wally, mën nga préparer voix bi. Donc dañoo bëgg a xam exactement rek yow ba xam ndax menace yu ñu lay menace, ndax Mo Gates ci boppam mu ngi ciy jot.
Non, moo géej parce que mënu si jot ci menaces yi. Xam nga lu tax? Ndax ki fa dem moo xam la fa ne. Man mi nekk Sénégal, moo géej nekk États-Unis. Du ma ko wax maanaam la nga xamante ne nii ñoo may menace, man góor laa. Donc moo géej lu mën dooley poos la mën ne Mamor VIP di reyanteeg man, di rey boppam ngir man. Kon kat ñoo ngi ko ciy menacé. Naa def dara ngir association bi. Est-ce que comprendre que? Mais c'est pas dañ ko ciy forcé. Moom moo yor alalam. Mais nag ñun de Yàlla rek a tax ñuy def. Donc ñoo ngi am dërëm tey di ko dundee. Mais dañuy ànd ak suñu ngor. Yaa ngi dégg? Ku ñu fekk si nag ci li nekk, ñu ànd ak yow liggéey. Bu ñëwee danañ liggéey, bu ñëwul danañ liggéey.
Tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Donc Wally, dégg nga sa waay lu mu daal di développé, ku ko gis xam ne bëgg-bëgg lay waxee.
Dama engagé.
Et puis tamit Et puis tamit lu muy waxee tamit, soo ko déggee nga xam ne lu jugee ci dënn la war a jëm ci dënn ki muy waxal. Donc yow ban single nga bëgg a préparer association bi nga xamante ne ni waa Mo Gates ñoo ko daal di taxawal, wala yow sa jëmm bopp woy bi nga xamante ne woy nga ko ci Mo Gates, est-ce que mën nga ñu see ñëwal tuuti rek?
Waaw, bref, bon, maa ngi pare sama single, mais single bi moo doon pare sama mbëggeel la, moom laa ci woy. Mais Mamor VIP na mi ñi ngi wax ci benn affaire boo xam ci ni single boo spécial la Mor Guet. Waaw, mais boobu projet boobu bi ngi taxee man moom yàggul fan yii rek. Mais sama single loolu mbëggeel bi kooku moom ñu ngi ci te dugg studio rek moo des. Yaa ngi dégg, barki démb maa ngi waxtaan Cheikh Anta Ndiaye ak Papis Ndiaye. Waaw, mais Mamor moom mi ma fan yii ne ma sama mag la, man damay woy. Man ñëpp moom. Man fu ma waay soxla damay dem. Man artiste laa, ñëpp moom. Vision ma benn nit rek ne ko lii, parce que ku ma soxla damay dem, ku ma fay xaalis damay dem. Waaw, mais kenn man dama ko bëgg loolu, Wally Seck. Lu ma mel moom la, barke Seydina Mohamed. Ba pare mu jël ko tamit bëgg Mor Guet, ma ñëw fekkaat sama mag yi tamit, su ma wooyee damay ñëw. Franchement dëgg du neex, parce que tamit bu ngeen ma woowee la damay woy.
Ayca bo.
Xam nga.
Mais dooguma la sax, kii dañoo ànd fu ne man ak moom. Ànd àndu ngor. Ànd àndu diine. Ànd àndu lislaam. Fu ne laa ko yóbbu muy ji ma koy jël sama xaalis.
Yaa ko woo ci Mo Gates wala moo la woo ci Mo Gates?
Kii déggalu ma ko wax. Kii bu ma ko woon si jinax sax day ñëw.
Ayca bo.
Kii daaw.
May ñu ci voix bi tuuti rek.
Waaw, même du daaw dama dem janvier mu jëkkati xaalis bari fay ma. Barke Sidina Mohamed, Koungheul. Daaw la 4 janvier.
Saloum.
Waaw, fa laa doon jouer Koungheul, muy gët xaalis bu bari fay ma. Barke Sidina Mohamed, man ndaw laa, damay soog a doore, mais namuma dara. Macha Allah, maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Comprendre nga? Mais moom ku baax la. Barke Serigne Saliou, nekk Baye Fall.
Ayca. Ayca, ayca.
Ah, nekk ku baax, dañuy son programme. Billaahi wallaahi wataalaahi. Ah, ak seen kër gi ñuy ñu nekk nii. Yëkkati xaalis ba dama may. Barke Serigne Touba, moom ko am personnalité. Comprendre nga? Kon moom dama bëgg li moom diggante moom Mor Guet. Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Mu nekk loo xam ne tamit loo xam day dem ba si kanam.
Allahumma amiin.
Seytaane ba ñu dox seen diggante, parce que Sénégal moom ku nekk dara ñu waxal la, di la saaga lu ñu la koy wax. Man maa ngi lu ne laay dégg, lu ne nga koy dégg. Mais da ngay gumba tux luubu. Boo bëggee yéeg ci kaw garab, ku la xaañ nga wàcc fayu, doo ma sa yegg.
Nit da ngay jëlale di jéggale. Ma nga fekk sa noon sa wala tey ji sax nga ñu jox ko lu takku kafa moom di ree. Àdduna loolu la, àdduna noonu la.
Ayca boog.
Dina la jiin di la kañee Mamor VIP gi. Yaa bëgg Mor Gueye ba mu jeex tey ma njiiñ la. Ey Mamor, te ma woo la. Yaa bëgg Mor Gueye, Saliou Samb mooy sa baay, dina la jiiñ. Ma yërëm sa noon, sa noon du beeg, sa noon du kontaan, tey ma jiiñ la.
Waaw.
Yaa ngi liggéeyal Mor Gueye, Mamor, te ma woo la yi. Ey na lampi tàkk tàkk ca kaw.
Na lamp yi tàkk. Waaw waaw. Biri fay lamp. Waaw waaw.
Li nga nekk trice woo ci, lii nga nekk nii trice woo ci Mamor,
Déedéet. Day may.
Da ngay may, da ngay battre.
te ma jiiñ lay di la kañee.
Waaw, mais Mor, mais attends, mais imaginel nga nekk ak Mor Gueye di maye 1000 francs.
Sa yaay dafa liggéey sa kër baay, sa yaay liggéey sa kër baay, Mamor, Mamor sa yaay liggéey sa kër baay,
Mais Mor Gueye, mais fans club, mais président association Mor Gueye 1000 francs la maye, 1000 francs.
Waaw waaw.
liggéey ne barke baay.
Waaw waaw.
Mor Gueye kuy xalam di sa jaayu get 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 get.
Ayca boog, merci beaucoup, merci beaucoup Wally 2, merci beaucoup, merci beaucoup.
Mor Gueye barke ba yaay borom baay
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax
Nice na, c'est beau, c'est beau.
kusumal
ci single bi nga xamante ne nii daal di nga ko def ci sa ba Mamor VIP, jëmale ko ci Mor Gueye.
ndeysaan.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yàlla na yàlla waral baat bi.
Amin amin amin.
En tout cas lii mooy loo xamante ne nii dafa am solo, parce que tamit ay ndaw bu ñu taxawee di xeexal koo xamante ne nii moom moo ngi ca bitim réew, te leer na ma ne dina seetaan li nga xamante ne nii moom mooy groupe bi di Seblu TV nekk en direct di ko def saa su ne. Donc groupe bi dafa nekk groupe bu bees tàkk, fas yéene liggéeyal askanu Sénégal, askanu àdduna ñëpp sax laay waxal, ndaxte télé la boo xamante ni moo ngi ñëw dal seen kaw comme ni ma ko waxee rek. Ayca, donc tey projet yi nee nga ma li ngeen bëgg exactement mooy bu ñu leen jàppale woon ci wàllum élevage. Dem nga ba maas noon gi nga ne tey jii ni lépp lu ñu leen jàppale rek di ngeen ko daal di jël. Mais nag pour jàppale leen, yan relation ngeen mën a am ba jot ci ndimbalu Mor Gueye yooyu?
Relation bu mën a am ba mën a jot ci ndimbalu Mo Gates, ci Mo Gates lay dépendre.
Mhm.
Parce que tey man bu may jël samay engagement, c'est pas l'appel dama woo Mo Gates di ko tàggu.
Mhm. Mhm.
Lu ma yëg la mu jógee sama xol, ma am yëg-yëg ak sama esprit tranquille def ko.
Mhm. Mhm.
Pour moom doomu sénégalais la, tey kenn waru koo ŋaañ, yenn sénégalais yi ñëpp farak sénégalais yi koy ŋaañ, man may seetaan te nekk bañkat, man révolutionnaire la, damay bañ.
Mhm. Mhm.
Kon Mo Gates noonu mu nekkee bañkat ba yàlla ubbil koy xéwal mu nekk milliardaire, suba mën naa nekk leneen.
Mhm.
Mais sa dignité bu la ko dara jaral. Mo Gates su ma waree jox, c'est pas la peine man maa ngi ñëw naan ko nii mayam.
Mhm.
Moom xam na li ko war sama diggante ak moom, maa ngi koy défendre. Maa ngi ci li ma nekk, bu ma ci fekk seen ak ñi ma àndal danañ ànd liggéey bi te yàlla rek tax.
Mhm.
Te bu boobaa ci turam lay nekk, parce que ki ko def ki ko wax la bëgg, te ñun ku ñu defal ñu wax.
Mhm.
Te boo defalee, boo ma defalee tey, mbooloo mi nga defal, mbooloo mi nga defal Sénégal nga defal.
Mhm.
Parce que man lu ne faan kenn du ko jeex.
Mhm.
Ku ma defal ma woo àdduna ne la carrément Mo Gates moo def lii.
Mhm.
Parce que gor ak nit ku baax noonu ngay def. Nit bu la mayee 10 dërëm sax, ah, pour sa avancement ak sa réussite, kooku da nga ko koy sante.
Mhm. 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 Mhm.
Ndax nag bu lëkk lekk olom na ko gërëmee coy.
D'accord, donc bu lëkk lekkee olom na ko gërëmee coy.
Waaw.
Voilà, donc ñi bëgg a ñëw rek exactement pour waxtaan ak yow ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum association bi nga xamante ni yaa ngi ko gérer. Tey ndaw ñi la topp, seen parents yi, est-ce que accepté nañ ñu lay topp?
Voilà, maanaam nekkul ay ñu nekk responsable rek ñoo ma topp man.
C'est important. Pourquoi nga wax lu nekk responsable? Est-ce que xam nga leen ñoom ñëpp?
Ñu nekk responsable maanaam ñi nga xamante ne dañuy xëy am ci lu ñu dem taqale ji. Man yaafus du ma topp ndax gëree laa, du ma ànd ak ngaaka ak ragal, déedéet.
Non, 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 mais attends Mamor, xam nga sànq ba non mais non non non, man bu nekk na.
Man joobe yow xoolal Mo Gates bu baax ndax tapet la wala du tapet. Ay ree nga koy def sax, barki sëñ Bamba Mbàkke. Non si Mo Gates bu ne taxaw nga xam ne kii gaynde la.
D'accord. Mhm.
Mën ngay wax ni nag, mais boo leen jàkkaarloo boo ko avancé da lay dugal ko nga wàcc toog say tànk, barki sëñ Bamba Mbàkke. Bay taawul la da lay wàccee, barki Sëriñ Saaliw.
D'accord, donc loolu dégg nañ ko bu baax a baax. Mais man loo xamante ni daf ma jaaxal ba jaaxal ma mooy tey gisuma tey l'importance bi tax yéen ngeen yor association bu toll nii te Mo Gates xamul association. Man c'est ça qui me fait mal. Tey jii pour mu xam association bi, lan ngeen war a def ba mu xam ko? Mën ngeen ko jaarale si à travers Seblu TV bu ko.
Séblu TV moom ñëpp la fi nekkal, ak képp kuy def lu baax ak noo ko yëgee, moom dafa pare pour jàppale la.
Mhm. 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 Mhm.
Parce que li yombul.
Tey dama fi fekk ay góor Yàlla, ay gentleman ñu baax, ay yaay faal. Tey ñu accueillir bu rafet. Donc mbooloo mi bari na. Moo waral tey dugg ñu ci salle bi, mais mbooloo mi xaj ñu ci salle.
Kuy laal maa dem may sabar ya ca daayaan, kuy laal Sibulu TV, kuy laal suñu télé be ayo be be yooy sama doom sama soppe dunal ma te ñaan yaay Sibulu TV de laay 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 woo Bilal.
Waaw. Nga ni
Merci beaucoup, merci beaucoup Wally Seck, merci, merci Wally 2. Allez-y, yaa ngi woon ci développement bi.
Voilà.
Donc nekkoon ci li nga xamante ne nii tey jii nii Mor Gueye dina ko xamee ci groupe bi di Seblu TV. Donc yow tey jii ban message bu solennel ngay lancé ñi nga xamante ne ni ñoo ngi nekk ci sa association bi? Maanaam yan dénk nga leen di dénk? Parce que nag yan bi diis na, yaa ngi jot ay menaces, di jot ay appels yoo xamante ne nii tey jii nii ku mel ni man tapet bi de su ma ko jotoon tey vraiment du ma génn bay toog fii di def émission. Sincèrement parler, su ma jotoon yenn menaces yi, aw ma fit di dox ci mbedd Ndakaaru yi ba ñuy dal sama kaw, xalaatuma ko.
Xam nga àdduna, boo bëggee nit ki da lay jaral lu ne. Xam nga bëgg ragal amul. Boo bëggee da nga ciy dem ba jeex. Gis nga Yàlla moo yor lépp te moo yor ñëpp. Mais loo bëgg di da nga koy ñeme, loo ragal da lay gaañ. Te moo gën du blessé kenn.
Wóor la de.
Non, xam nga lu tax ma ne la wóor na ma? Parce que ñi ko défendrul defaluñ ko dara. Mu jël xolam bu rafet, di jël alalam di leen ko def, di leen ko jox. Rawatina man mii nga xamante ne bu fekkee benn fan sax maa ngi koy wax ngir lu jëm ci moom ak lu gën a rafetal deram, parce que ci lu baax la nekk. Moo waral ma engagé wu pour Mo Gates. Te ragaluma li may def. Adduna bi bu ñëpp taxoon ma ne Mo Gates ni muy def c'est normal. Te man keroog waxoon naa la ko te dama la koy waxaat. Nee ma lan laa la waxoon?
Ñëw si.
Mo Gates ñeme naa kaa def président.
Non mais attends, xam nga détail boobu noonu boo ci duggee man ça me fait mal en fait, parce que yow yaa yor sa carte électeur, yor sa carte d'identité.
Waaw.
Am nga engagement ne mën nga ko def, mais ñun suñu réew mi nekkul n'importe qui moo fi nekk président.
Mo Gates du n'importe qui, ci réew mi la dëkk, intellectuel. Civilisation augmente la valeur de l'homme de la garçon Mo Gates na lampe yi tàkk mais biru fay.
Donc li nekk na loo xamante ne nii tey jii nii ah maanaam am na yoonu jëmukaay, mais fi ngay yegg nga dul xam en fait, parce que émission la boo xamante ni buñ ko toppee dinañ daal di dem di dem di dem di dem, parce que booy wax ci benn jëmm joo xamante ni tey monde bi yëpp a ko bàyyi xel di Mo Gates, nekk doomu Sénégal, ba tax na benn association nekk fii ci Sénégal tuddee association bi sax association Mo Gates, am ku koy jiite tudd Mamor VIP. Maanaam jël bakkanam tay la ko ci xottu gerte, man loolu laa koy wooyee chaque jour. En tout cas yërëm naa say mbokk.
Déggoo ma de. Maanaam samay mbokk xam nañ sama jikko, xam nañ sama jàmbaar, xam nañ sama gaynde. Man du ma bàyyi dara. Góor Yàlla bu ma ci sekkal ci waar danaa la waar ba nga waaru. Sénégal dama koo téye sama loxo. Fu ne laa fi dem.
Xam nga instant bii nii da ngay expliquer maanaam di menacer waale, man loolu laa gis en
Non, ça veut dire que ne maanaam.
Parce que sax yaa ngi naan ay door coup, yaa ngi dugg ci ay door coup.
Déggoo ma de.
Mais
Ma ne góor, bu ko bëkk dabee rek ci doxin ba la. Man su ma njaabee nga xam ne kii góor Yàlla la. Kenn ñëmu ma jékki rek fekk rek ma taxaw nga ne ma dafa léeg-léeg. Ndax lépp a ngi fi de.
Kon
Tekk moo gis nag arme la, gars yi mën nga ne tekk ñuy ratatati, mais song rek bu desee du ñëw. Dañuy xaar. Gars yi ñemewuñ de. YouTube bi nag yomb na connexion ngay wax di ratatati di menacer. Mais booy menacer ak nit, man fi ma Mais live yi may def man, ki ma koy defal jaral na ma ko, parce que
Mais yaa def ay live parce que nit ñi tamit mais nit ñi seen mais nit ñi seen smartphone lañ yor di connecté wu di xool live yoo xamante ni neex na leen neexu leen daal di la tontu.
Ki may defal live yi man la neex mu nekk ci réew mi, bokk ci réew mi, di sénégalais pire. Ok, Yàlla nag moo dogal dogal la mu dem Amérique di fa vivre, di fa dund ak njabootam. Gars yi nan koo ñaanal Mo Gates mu jëm ci kanam, Yàlla lafal ko cat, musal ko seytaane ak musiba ak balaa quoi, mu avancé ba li bëgg ci réew mi Yàlla defal ko ko, ndax dana nekk président de moom laa bëgg. Man personnellement, Mo Gates ñeme naa kaa jox réew mi ndax xolam.
Léegi yéen seen Non D'accord, loolu yow la engagé Mamor. Donc loolu dégg naa la bu baax a baax. Chacun a libre di jël li nga xamante ni moom mooy di carte électeur am di ko votel ku mu neex. Mais naa la xamal benn mbir. Mooy sa bakkan moo ngi ci xottu gerte.
Te li gën a garaaw Moo Gates imaginer li mu wax ne ñi nekk ci àll bi di jàngi seen école yi sori, moo ngi leen di préparer ay voitures yi nga xamante ne nii xale yi danañ ci mën di yéeg di dem di jàng ji.
Waaw mbaa déet?
Loolu ku baax rek koy xalaat.
Mais loolu mais
Moo Gates lu mu xalaataat deuxième fois, nee na dana jël maanaam dëkk àll yi nga xam ne amuñu teen, amuñu robinet, mu gasal leen ay forage. Prévoir na loolu noonu. Te loolu noonu tey ku baaxut Doo ko xalaat di ko def. Parce que Sénégal jàpp na ne Dakar rek mooy Sénégal. Dakar rek du Sénégal. Région yi Sénégal si Sénégal lañ bokk, village yi si Sénégal lañ bokk, te seen loxo jotul ginnaaw ñenn ñi. Ndax seen góor yee fa nekk yëpp ñoo ngi ci town bi di liggéey, di béy seen waar, te town bi ñëpp gis nañ nu mel. Kon nag moom bu demee bay xalaat di gëstu ñu nekk ci village yeeg région yeeg yooyu noonu, kooku nit ku baax la, kooku ku ko jàpp doo.
Woyal woyal mën naa ne Morgan ma way yaa di Baay Faal la ci Jóob diggan bàyyi dañ koy noom bañ.
Ndeysaan.
Mamor VIP yaa bëgg Morgan ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Mais Mor Gueye.
Te ma ji naa di la kañee Morgan tegi bi sa xol bi rafet na.
Na lamp yi tàkk man.
Morgan yaa ñàkk ki ñaan, yaa ngi dimbali néew li doole ji mising ni mu foore may na ma doole ba mel ni ndeysaan ba mel ni waaw waaw jëwel woyal continuer li wali ma way Sebulu TV fi lay xewaay.
Merci beaucoup. Comme ni ñu leen ko waxee rek, donc voilà, c'est ça. Donc ci loolu laa bëggoon na ñëw exactement. Groupe bii di Sebulu TV dañoo daal di disposer li nga xamante ni moom moo di ay moyens pour di filmer les jeunes talents. Donc yow dinañ la fi invité waat ci beneen invitation boo xamante ni voilà, yokk sa orchestre. Donc bu la neexee boo xamante ni beneen facette lay doon. Donc tey juste li nga xamante ni moo ñu fi tegoon di émission boo xamante ni dañ ko jaglelee waa fans ñi nga xamante ni ñoo ngi fii di défendre Mo Gates, daal dinañu dégager li nga xamante ne moo nekkoon seen dënn, génne ko. Defe naa ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates dina ci daal di jot. Bu ko defee nag mu daal di saafara jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci réew mi, donte moo ngi koy def, mais aussi na ko def jaarale ko ci à travers ci association yoo xamante ni dañ ko bëgg te Mamor VIP daal di ko diriger. Donc boo ñu jógee ci loolu rek ñu daal di wéyal, bu ko defee ñu jox suñu Wally 2 bi daal di tëj li nga xamante ni moom moo di émission bi, ndaxte am na solo. Ñu ci biti il faut que ñu am ci quelques interventions daal di wax nan la ñu gisee nga yore association bi, ba xam ndax di nga am ay juge yu positif, ba xam ndax di nga am ay juge yu négatif, c'est-à-dire ànd nañ ci wala ànduñ ci. Bu ko defee rek ñi gis loo xamante ni aussi dafa manqué ci association bi, ñu daal di ko ci yokku, te ku ko ci yokku defe naa tàllal ngeen ko loxo muy Mo Gates. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj di santaat sénégalais yi. Waaw, di santaat Mo Gates ci li muy def si nit ñi. Donc defu ko ci man, mais man la ko defal, parce que bu ma taxoon place am def ko. Waaw, am naa xol bi, am naa yéene bi, te ñi ma xam xam na ne kii kat bu amee li dina def lii. Ndax joxe ci xol la nekk. Joxe ak sangu sedda yem. Boo koy waaj doo ko def. Mo Gates ni muy joxee noonu la mel. Gis nga xol mooy joxe. Am na ñoo xam ne ay milliardaires la, mënuñoo génne 100 francs jox la ko. Xam nga noos di xalaat ak joxe di xalaat bokkul. Maanaam Mo Gates buy noos du xalaat, buy joxe du xalaat, te joxe fekk yaa ngi koy def di xalaat rek soxor da lay dugg. Waaw, Mo Gates kon ci kaw ci kanam ci lu baax. Kon maa ngi nuyu waa Sebulu TV yëpp, góor Yàlla yi, télé bi. Waaw, yal na raw télé yi nekk Sénégal gépp, parce que ay góor Yàllaa fi nekk, ay ñu baax, ay ñu bëgg nit, ay ñu jullite, ay doomu Sénégal.
Amin.
Kon Sebulu TV ci kaw ci kanam ci lu baax. One love.
Merci beaucoup. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Wally. Aywa, donc lan ngay tàggatoo ci li nga xamante ne nii moom mooy émission bi ñu woote woon tey, fas yéene woon see waxtaanee seen projet, fas yéene see waxtaanee li nga xamante ne nii moom mooy seen ambition yu jëm ci Mo Gates. Donc yow sa kàddu gu mujj ak tamit nga daal di ñu ko tëjalee benn musique rek. Quant à moi, je vous donne rendez-vous ci seen émission suba si war a dawaat ci altine bii di ñëw incha allah. Di gërëm waa Régie lu mel ni ñoom Moussa, ñoom Ahmada, di gërëm ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir régie bi toppatoo régie bi ba mu mucc ayib. En tout cas, je vous donne rendez-vous lundi incha allah ci beneen facette.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa sama fans yi, sama soppe yi tamit, di nuyu ñëpp fépp fu ma waaye nekk di ma bégee, maa lay nuyu di la siyaare. Man Wally 2 di xam ne ay ndaw lan rek di soog a door, mënuñu dara, xamuñu dara. Barke yonente bi fu mu nekk tamit nga ñëw fekk ma fa, Yàlla na seen jàmm yàgg. Moo tax ma ne fecc li su neexee day jàkko jege, yéen a jàpp ci mbaggi waadi bi waaw waaw, su ma xewle yaay ngeen jëndi tiggéey, yéen a jàpp ci mbaggi waadi mi waaw waaw. Waa Sebulu TV maa leen bëgg lool, Yàlla ngeen nekk télé bu gën a mag ci àdduna bi.
Amiin.
Sebulu TV xale yaa ngi liggéey liggéey bu am solo. Ay waay dinaa fi dellusiwaat maag sama orchestre ñu live lu neex, way moo geet lu neex a neex ak Mamor.
Parce que ay doomi Sénégal lan, nañu bokk ndey baay. Adduna ngi nii, demal maa ngi ñëwa. Su la jëralee jëlal, su la jëralee fabal. Nit dina la romb di dem, ngay wax ci moom lu ñaaw a ñaaw. Li ngay wax na la leer, li ngay wax na la wóor. Bàyyi li leen foog naag dégg naag yaakaar naa mooy indi rus naa sax. Li ngay wax bu dee dëgg te yàq sax na ko bàyyi. Chef Guli TV ca kaw ca kanam.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ca kaw ca kanam.
Merci beaucoup.